الفهوم والمعاني، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابته من الأزل إلى الأبد. الحمد لله على الإطلاق، والحمد لله قديم الباقي. ففي الجمال والجلال حمد، وفي الكمال مظهر وحد. في الفرق والجمع نقول الحمد، الجمع نقول الحمد. ترى أن هذا الحد غيب إلهنا وقلب الورى وذات فيه تجلتي مولانا إبراهيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر وتأتي فيه بالنظرة تأتي لنا بالصبر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ñu ngi am mbégte bu baax ak kontaante ci jataay bi, muy seen ñeenteelu jataay ci koor gi, ñu koy ànd ak sunu sëriñ Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Imam Sall nee na suñu ko tuddatee ngeen wax ayadahullahu wa nasara. Wax leen ko.
Ayadahu llahu wa nasara.
Loolu mooy Yàlla ko Yàlla dëgëral te dimbale ko. Olof nag nee na ndimbal na ci fekk loxol borom, waaye ku ne xam na ne kii aaya bi Alquran wax in tansurullaha yansurukum wa yusabbitu aqdaamakum moo ko jëmmoo. Bu ngeen dimbale ko Yàlla, wala bu ngeen ko dimbalee mu dimbale leen. Yow fooy jaar ba dimbale Yàlla? Saaga bi ne jaam bi day jeex ci xaqaayiq yi tàkk, mooy in tansurullaha yansurukum, xaqaayiq yi wàcc ci moom, muy nisab bi, wa yusabbitu aqdaamakum, mu taxawal nafsu bi. Jëmbu ji moo ñu dajale fii tey ngir xutba ñu. Ñu ngi koy ndokkeel ci jotaayam bii nga xam ne tant bii tantoon na ko Dakar Plateau, tant bii tantoon na ko Parcelles Assainies, tant ko Guédiawaye, tant ko fii Kër Massar. Te bu fekkoon at mi yëpp koor la, dimanche bu jot mu am fu mu ko tant. Te tant bu ñëw gën a neex bii. Ku man loolu na ko def, ku man loolu def ko. Am na ñoo xam ne seen ziyaare annuel mënuñoo tant tant bu toll nii. Yàlla bu mayee jaam bi da nga koy nangu. Baay Ñas nee na sulha ilaahi xaqu xaqin fastarix aw fatbahan. Jëfi Yàlla bi nga xam ne moom léppam dëgg la, bu ko jëfee féetal ci sa xol bi maa nga topp ci. Sang Njaay, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la ndokkeele sa taalube koo xam ne tey jii ku ne bëgg naa nekk sëriñam, muy Seydi Ibrahima Diassé. Waaye fooy jaar nag ba nekk sëriñu Ibrahima Diassé? Sëriñ ak taalube faaw ñu am fuñ déparé, am fuñ jëm. Baay Ñas nee na taalube mooy ku bëgg mën a fay, sëriñ mooy ku mën a fay ba pare. Ku bëgg mën a fay nag, bu fekkee ku mën a fay mën a jàngale fay, mën na koo jàngal fay. Ñu bari woo nañ nit ñi pour defar leen, donte sax ñoom defar nañ leen, waaye mënuñoo defar keneen. Nit dana am xaj tàggat ko, yeneen koy seetaan ci internet bi, solal ko pañe, jox ko xaalis, mu dem ci marché bi jënd la li nga bëgg. Yaa ko ko def de, mais xaj bi bu juróom 10 doom mënu koo def ci ñoom. Du Xaj bi bu amoon 10 doom mënta def loolu ci ñoom, waaye yow yaa ko def ci xaj bi. Li nekk ci sang Barhaamu Njaay mu toxal ko ci taalibe yi ba kenn ku nekk mu def la sa sang Njaay. Boo ko bëggoon a jéem ngay xam ne sang Njaay góor la. Ñu bëri nag tële ko moo tax ñuy fiir. Tey rek maa ngi seetaan benn waay mu ne ñoom ñàkk saay buñ jàngal seen taalibe yi moo tax ñu leen di wax baatini kese. Yow yaa yebaate, yow yaa yebaate, yaa gën a xam ne fii jàngkati saay yaa ngi fi, mais yow da ngaa xamul sax luy baatin. Xam nga da ngay dégg wax foog ne baatin la, mais xam nga ko luy baatin. Ñun fa yaa ajaban min baatinin wa huwa saahiru. Dëgg la, na wax ak bàyyi ba pare. Te gis nga zaahir bi, zaahir bi ngay jàngale, bi ngay jéem a jàngale, billaahi xamoo ko. Yàlla moo wax ci Alquran ne yonent bi: qul ud'u llaaha aw ud'u Rahmaan ayyan maa tad'u falahul asmaa'u. Yàlla nee na bu ngeen xoolee ci xoole ma ci Allahu wala ci Rahmaan, boo ma ci mënoo tur wu rafet la ñeel ma. Kon Yàlla ñaari tur rek la am. Yéen yëpp yaa ko ko tuddee, waaye Yàlla ñaar ñaar yi la wax. Waaye turam boobu ñuy wax Allahu, tur la rek, tur nga ci xam, du dëgg. Tur bi ñuy wax Rahmaan, tur nga ci xam, mais ñu xam nañ ne Allahu jëmm la, ki ko jëmm mooy Seydina Muhammad. Loolu bi ko sax daay wax ñu bëri dañ ca feebaroon, mu ne ñëpp a ngi wax ne Allahu mooy Yàlla, man ma ne Allahu du Yàlla. Loolu ku ko mos a wax? Te Yàlla moo ne Allahu tur la ci moom. Waaye la ca Yàlla teg moo lay xamal ne sax daay wax dëgg. Yàlla ci teg ne wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit. Te yow sa julli gi la Yàlla wax nag, waxul julli. Julli ak sa julli gi yow du benn. Yow mi taxaw pare julli, sa julli gi Yàlla nee na bul ko biral, bul ko yeerlu. Te biral ak yeerlu xam nga lu leen tàqale. Buñ la déggee yaa ngi biral, buñ la déggatul yaa ngi yeerlu. Wabtaghi bayna zaalika, sàkkul nag ci diggante biral ak yeeru yoon. Soo paree wa qul alhamdulillah. Yàlla may wax qul ud'u llaaha aw ud'u Rahmaan, asal la toog na ayyan maa tad'u falahul asmaa'ul husnaa. Alaaw bi muy wax mooy nubuwwatu bi Seydina Muhammad, Rahmaan bi mooy Seex Tijaan yi di wilaaya. Wabtaghi bayna zaalika sabiilan mooy bàyyi ci xilaafa. Wa qul alhamdulillahi mooy sang Barhaamu Njaay. Alhamdulillahi boobu mooy xaalal moo tax adduna bi kàpp liif gi mooy adduna bi, laam asamaan, haa gi mooy suuf si, miim gi jaww ji, teel gi géej gi. Mooy Sanga Njaay mii. Walhamdulillahi xadimil jaan bi feeñee baat bi moo nekkoon asal, mooy toog naa suuf. Fa fil jamaali ci nubuwa, wal jalaali ci wilaaya, hamdun ci xilaafa, waaye wa fil kamaali ci hadratul baqaayi mazharun wa habdu fil farqi ci yonent bi, wal jamhi ci Cheikh Tidiane naqoolul hamdu ci Baay Ñas wa muntahal jamhi mooy hadratul baqaayi ko mooy naasuut naqoolul habdu tara ana haasal habda jam bi ñu topp ñun xay bu ilaahina moo doon asal.
ترى أن هذا العبد غيب إلهنا وقلبها وذات في تجلتي.
Ma ne boo àndeeg sëriñ na la delloo cosaan. Mboolem àdduna bi laa ñëpp sant yëpp laa dajee nañ def ay tuur famille pour dellu cosaan. Cosaan kenn mënu faa dellu taal loo Sanga Njaay. Bàyyi bi mu dikkee fii bi ñu ko laaj yow tax nga indi fay bi daf ne dama gis nit ñi gars yi jàpp leen otage séddoo leen. Mu ne man bi ma dikkee fa ufilat ilayhimul haqaa'iq wal maarif kay yarjoo lil asli. Mu ne fitratul iman ma bëbbal ci ñoom xaqaa'iq Yàlla muy dëgg Yàlla yi ak maarifatu billaahi pour ñu dellu cosaan. Yàlla moo ne yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin. Yàlla ngi delloo cosaan. Dafa am mbokk koo xam ne bi Baay Ñas ñëwee la dagg ñu koy jéem a samp ñëpp, Baay Ñas lañu inkaar. Ñaari mbokk la Alxuraan wax. Benn bi Yàlla moo ne wa izaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma izin wa laa yatasaaluun. Bu ñu walee bufta bi askan dootul amat.
Yàlla waxaa ne wattaqullaha allati tasaaluuna bihi wal arhama inna Allaha kaana alaykum raqiban. Ragal leen Yàlla mi leen di laaj mbokk gi. Du ma ko laajte, dinaa ko laajte. Bu ñu walee buftu bi, mbokk dootu am, du ma ko laajte. Ragal leen Yàlla mi leen di laaj mbokk gi. Kon ban mbokk la ñuy laajte? Mbokk kii précisé na, nee na après buftu bi lay xem. Loolu mooy diw, diwoy baayam, diwoy yaayam, diwoy maamam. Non, diw yooyu kaña yi ko rafetle, kaña yi. Tubaab yi ne kaña maamam kaña la, beneen maamam bi kaña la, beneen maamam bi kaña la. Boo ko toppee cala gi kenn bokku ci, ñëpp ay kaña la. Waaye fii kuñ fi compté sa sept maam nga ne génne leen ko. Yonent bi sax maamam bi ñu bëggee bëri dañ ne kasaboon na saaboo la, kasaboon na saaboo la. Wa maam yi bëggee bëri kasabat na saaboo la. Moo tax bàyyi moom maam yi mu indi haada nabiyyu lahu fi saajidiina juduudun mukarramuuna fa kullun faaqa miqyaasi lillaahi daruhum fawqul waraa salafun hum xiiratu kullihim saadaatu ajnaas.
هذا النبي له في الساجدين جدود مكرمون فكل فات معيار بدا الهلال.
ربي مالك الناس زبر بآل زار نور من
هذا النبي له في الساجدين جدود مكرمون فكل فات معيار بدا الهلال.
ربي مالك الناس زبر بآل زار نور من
لله در فاق الورى سلفا هم قيرة الكل هم سادات الأجناس.
الهلال ربي مالك الناس
بثلاث سار نور ينباسي.
Sang yaay bay yaay mooy góor. Mu ne maam yi yonent bi yi nga xam ne ñëpp de fuñ jaar dañ leen a sujjóotal. Loolu ñoo ko bëgg a def yow, parce que ñeneen ñi kenn xamul leen. Waaye yonent bi am na ay maam yu ñaañeeku. Gis nga fi yonent bi toog fii ci Abdatu Baqaay, famille Yàlla bi yëpp ay kilifaam la, te ñii ñëpp dañ leen di sujjóotal. Ashhadu an laa ilaaha illallaah Rasulullah dañ koy sujjóotal, maam la ci yonent bi. Iqaami salaat maam la ci yonent bi. Itaay zakat maam la ci yonent bi. Sawm Ramadan maam la ci yonent bi. Mu toog hajjul bayti naa leen summa afiidu yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum lazi xalaqakum min nafsin. Yàlla nee na yéen nit ñi ragal leen seen borom mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan. Min nafsin, Yàlla ngi wax askan bi nag, mooy askanu Yàlla bi. Wa xalaqa minhaa zawjahaa, mu bind peeram ba, ñu ne mooy Hawa. Wa basa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa, mu génnee ci ñoom ñaar góor ñu bëri ak quelques jigéen. Te dañ doon wax ne jigéen ñoo ëpp góor ñi, loolu lañ doon wax. Sax yaa mën a xanaa dégguloo aaya bi. Yàlla nee def ne ca Aadama Awa ci ñoom lañ génnee góor ñu bëri, rijaalan kasiiran moo ko waxal ko, wa nisaa ak ay jigéen. Te jigéen ñu bëri lan ak ay jigéen rek. Sang bi ne lii yëpp ruu la, te ruu ñooy góor, ruu yaa ngi armé di xaar yaram. Merci beaucoup. Yaa def lii. Ah, laa ilaha illallah. Kii moom ci góor ñi la bokk. Góor ñu bëri ak quelques jigéen ak ay jigéen. Sang bi ne ruux yi ñoo ëpp yaram yi, ruux yi ñoo ëpp yaram yi. Da nga ko bëgg a xam, mu ne tuural fii suukar rek. Gaa yaa ngee xaar fuñ mën a jaar ba formé wu. Te gis nga fi ñuy formé wu noonu mooy suukar soosu nga gis noonu di ko tuur ba bëgg suukar juddoo ci. Am na góor, am na jigéen, am na xëmb, bëgg suukar door a ñëw judd. Sax yaay li mu jàngale mbindeef mënu koo gis. Bu ko keneen gisoon yaay nekk xalifa Yàlla bi, gisoo ko, moo ko gis, moom la. Saye xoolal, xoolal, xoolal. Yow baykat bi, dencal jiwu, dencal jiwu. Gis nga jiwu boo ko dencee, jiwu boo ko dencee, bu fekkee fi nga ko denc ngelaw da ko fay fekk, ngelaw bu ko fay fekk dafay saxe, day saxe. Ngelaw ñëwee sax saxal. Waaye boo ko testé ci bidon wala bërigo, ngelaw du fa dugg, du saxe. Benn ngi noonu. Même boo ko defee ci bërigo wala bidon, teg ko foo xam ne Naaj da ko fay fekk, ker da koo fekk, day sax. Barke yaa Rasulullah. Kon ker góor la, naaj jigéen la. Loolu moom jigéen ñi duñ ko nangu moom. Boobu moom bu zaahir bi lañ jël. Kon Yàlla moom wattaqullaaha allazii tasaaluuna bihi wal arhaam inna Allaaha kaana alaykum raqiiban. Ragal leen Yàlla mi leen di laaj mbokku gi. Waaye mbokku gi sang Baraam di jàngale, nga xam ne Yàlla ci boppam moo waxal boppam ne taalama kuntum tatakallamuuna wa ana saakitu faskutu yawma hattaa atakallam. Yàggoon ngeen di wax, man ma noppi, noppi leen tey, man Yàlla maay wax. Yàlla la bëgg a wax, mu ne inni rafa'tu nasabi wa wada'tu ansaabakum, maa yëkkati woon sama askan, wàccee seen bos, fa abaytum illaa ansaabakum, ngeen bañ ne seen askan ngeen di yëkkati. Fa qultum inna akramakum inda Allaahi atqaakum, ma ne ko gën a tedd te Yàlla mooy gën a ragal Yàlla. Fa qultum laa, ngeen bañ naan fulaan ibnu fulaan, diw doomi diw, doomi diw rakkel la. Fexe la nekk diw. Te xanaa xamoo ne ci diw la sutura amee? Ci diw. Diw ci la sutura amee ci biir gerte. Boo jëmbatee benn gerte, bu juree doom yu bëri, dana am tiga benn doom ci gerte gi. Tiga boo xam ne benn doom rek la. Dana am bu ñaari doom, dana am bu ñetti doom, dana am póofe, dana am saabu. Gis nga boo ko jéeree, merci Kabir. Lii day baax ci kaw, bu ngeen ko yéexee, bu ngeen ko gaawee ba gaaw joxe micro bi léegi léegi programme bi commencé. Bu ngeen ci yéexee nag ma téye ko ba ci kanam rek. Dégg laa du jàmm. Moom ci sama daayira bi la bëgg a bokk léegi. Fi mu nekk nii moom maay nekkaale sama xolam balaa jotaay bi tase. Ma ne, gis nga da ngay dem ci kër, tiga, maanaam borom kër gi mooy gerte biñ jiwoon, mu jur ay doom. Am na koo xam ne benn doom la, tiga benn doom la. Maanaam mënal na boppam moom ci kër gi, waaye mënalul keneen. Nga fekk fa tiga ñaari doom, koo xam ne mën na ci boppam, mën na ci kër gi, waaye mënul feneen. Nga fekk fa tiga ñetti doom, koo xam ne mën na ci boppam, mën na ci kër gi, mënal na ñeneen. Du dëgg? Waaye góor yee leen jur. Nga fekk ci biir kër gi poofe, mooy tiga boo xam ne amul dara. Mais xam nga kooku kañ lay feeñ? Mooy boo jéeree. Gis nga buñ jéeree, li doon tega tigalu mooy tiga bu amul dara bi, ca ngooñ ma la jëm. Gis nga fii Yàlla bi duñ ko jéeree, ñu bëri dem nañ ca ngooñ ma parce que yorul dara. Waaw, kon léegi duñ bàyyi xisru yi te jël diw gi. Gi nga tiga bu bon bu saabu bi ak bi amul dara ak bi am benn doom ak bi am ñetti doom, boo ko pressé ba mu nekk diw, kenn dootu leen xàmmee. Te diw mooy ko xam xam-xam. Doomi diw, doomi diw rakel la. Baa mu ne bi nafsika laa bi aslika kun sarifan. Nekkal diw, bul nekk doomi diw.
ولا يكن قصر الدين نخس محبنا بل اللطف القلوب.
Ah, kon wala yakun qisru diini xassa muhibbina. Ndeysaan, yaay booy. Conférence baa ngi bëgg a neex nag. Lamine Jool, gisaguma la de. Conférence bee passé, ñaa dafa toog ci benn place, ñaa di batale. Ba mu yàgg mu dem ci bi bu càttam sara bi, ñaa dem, Lamine toog ci siège bi. Ba jógee fi ma demoon ba yegg si moom, ne ko Lamine, mu ne ah, ma ne ko xam nga fi nga toog nii? Bu ne ma dee, ma ne ko fii la ñaa toogoon. Bu ne ma ah, ma ne ko ah, defal la doon def rek wala nga wàcc ci. Ndeysaan. Kon wala yakun qisru diini xassa muhibbina. Bu jël politique diina, buñ jëlee politique diina, diine ji ñun duñ ci am cër. Diine ji ki ko fi indoon muy Seydina Muhammad, sa demi jeexagul. Nañ bàyyi nappaate bi. Comme ñun nangu ñoo nekk taalibe, nañ ñu def taalibe rek nag. Te bañ cee boole ay nappaate nag. Du dëgg. Ñun taalibe lañ, ñun sax yaay jeexal nañu ci pays bi. Xormaal nañ Tiijaan bi ak Tiijaan yi. Xormaal nañ Cheikh Ibrahim ak waa faydu bi. Xormaal nañ masaayiri xilaafa yi. Te bàyyi moo noonu bu, bàyyi moo ñu noonu bu leen fa taxaw de. Ama sababun bila saqaafun wal axlaaq fa xarsun bila. Bàyyi mu ngi yor ndaw loo xam ne am na culture, am na xam-xam. Waaye ndaw lu amul culture, amul xam-xam, mu ne garab gu dul meññ la. Garab gu dul meññ, booy damm bant pour samp ko wala matt, bu ko fa bàyyi. Bàyyi leen fajtidu wajtahidu fi tahsilil, góorgóorlu leen, farlu leen, ngeen uti xam-xam. Laysa bi hilmil Baay Ñas ne waxuma xam-xamu farata yi fa hasbun dong, wala sa bi ilmil faraidi wa nawaafili fa hasbun, wala sa bi ilmi luqati fa hasbun, wala sa ilmi hisaabi fa hasbun, wala sa ilmi luqati. Waaw, dangay ma ko jox ni mu nekkee, parce que ni mu nekkee laa ko bëgg a firee. Hisaabi fa hasbun wala sa ilmi luqati. Luqa bi ci la wax, wal naxwu wa sarfu wal balaaxa bi furuu'ihaa fa hasbun, walakin saaraqu man taraqat himmahum ilaa ilmi asraaril kawni. Bàyyi Ñas nee na wuti leen xam-xam, farlu leen. Waxuma xam-xamu farata yi dong ak naafila yi, waxuma xam-xamu calcul yi dong, waxuma xam-xamu luxa kese ak ay bànqaasam muy naxu ak sarfu ak balaaxa. Bu yëpp jàllee, Baay Ñas nee ne laxas leen, buural seen yitte yi ànd ak koo xam ne daf leen am xamal xam-xamu mbootu kawnu bi. Li bàyyi lépp na ci téere Yàlla bi yëpp. Lay sa benn mi faraay bi xam-xamu farata, farata Yàllaa ko moom. Wa nawaafili sunna yi yonentu bee ko moom. Xam leen, waaye bu fa xem fa hasbun. Wala sa xel mi hisaabi calcul li nga yore nii calcul la 12, 18, 20, boo ko boolee muy 100. Xam ko muy xam-xamu Seex Tijaan bi, waaye fa hasbun bul ca xem. Wala sa bi ilmi luxati, xam-xamu Cheikh Ibrahim bi luxa la. Luxa bii nag bi bàyyi dafa am ay bànqaas muy bàyyi bi foroya. Baay Ñas dafa am naxwu muy naafi yu, sarfu muy mahdi yu, balaaxa muy ainsi yu. Bii bi ñëw bàyyi nag bu fay am walakin saalakum man taraqat himmahum ilaa ilmi asraaril kawni.
عظيما كلهم بدون امتدادنا قال سيقي وكلهم أولياء.
Ñu ngi sant Yàlla dina ndokkee bu baax. Jëmm ji lañ dajeet muy valoriser doomu aadama yi, di leen def ay nit. Ma ne jël ay nit def leen dof yomb na, jël ay dof def leen nit moo jafe, parce que nit kum neex nga dof dof la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Sang Njaay, ñu ngi leen ndokkeel, di leen ndokkeele sunu kàddu yu xeebu yooyu. Luñ bëgg a wax ci yow rek xeeb ko, ndax li nga def kenn ku nekk teg na ci bëtam. Ibrahima Jaase mii sa taalibe la, yaa ko yar.
Waaye kii ku ne xoolu na ko fu ne. Ku bëri xam-xam la, nit ku sell la, nit ku baax la, jàmbaar la ci faydu bi. Jaase boo ko dégloo, dootoo jël bàyyi di ko teg di teg keneen. Da nga xam ne kii jàmbaari Cheikh Ibrahim la, te yaa ko defar. Wutal nga bàyyi ay ndaw yoo xam ne lam doon ñaan naan helli min sityaanu siddiqin yasjuduuna li masarati, fan laa jëlee ay ndaw yu dëgg yu sujjóotal sama feeñuwaay. Gaa yi xamuñoo ne bàyyi am na ay feeñuwaay, bàyyi am na ay feeñuwaay. Waaye loolu yaa ko woon taalibe yi ba fuñ toog doo daw dem fenn lu dul fekk nga bàyyi ihaata ko, te yaa jàngale loolu. Jëmm ju baax a ngi nii nag, ju bëri xam-xam, yaa ñu gën a xam. Waaye ñu ngi koy ndokkeel ci bisab bii. Jaase lii jomb ko, jataay bu taaru bii moo xoo fi jàmm Yàlla yi, loolu jomb ko. Nit ku baax la, ku laabir, ku yaatu la ci xam-xam. Jaase nii ak ñun dañoo bokk benn groupe. Jaase dignité gi tabaan la ci moom. Waaw, moom dignité gi tabaan la ci moom. Jaase bu wax ak yow kàddu, nga yëg ne kilifa mooy wax ak yow. Loolu du jaaxaan, te loolu yow yaa koy def nit. Gis nga toog ci fauteuil yi, toog ci fauteuil yi tey xale ba pare fees ko teg boo wàcc ko dem te sa xale gi du feeñ. Loolu yombut, loolu yombut. Mag ay mag wër la, ay kilifa ki imam, yaay conférence bi nga ñëw toog ne pat jàpp sa jàpp yor su kurus. Ñu def li ñu def, barke la ba pare jox la micro bi te doo déranger. Xam nga léeg-léeg nga baax ko mbër ba pare naan man de li ma jaaxle Yàlla bu mu joxee tànkam bi, parce que manu tànk, manu tànk. Waaye ki ngay bàkk moom xam na ne position bu ko nit ñëwee mu faqat la ma mu dóor la kaat ab bi. Ñun dañuy moot di dëpp daax lu ne la ñuy def pour ñu daane la, loolu c'est facile. Jàmbaar ji kenn la, ñu koy ndokkeel baax a baax. Cheikh Thiam mii moom lañ tuddee jotaay bi. Xam nga Cheikh, li ma yëm ci moom ñëwaguñ ci moom, waaye xam nga li ma yëm mooy Cheikh Thiam mii ñu ne moo jihaad jaase bi indi ko ci jamaa bi. Cheikh, am nga palmarès, loolu doy na palmarès, loolu ay ballon d'or la. Waaye Cheikh Thiam ñu ne moo jihaad Amad bi tey, mu jihaad Omar Niang. So loolu c'est autre chose. Ah non, Cheikh liggéey nga Yàlla. Ak Katim Touré ak Ibrahima Gueye ak Ibrahima Cissé. Ah Cheikh, jërëjëf. Waaye Cheikh moom nag li may rëy rëy, maa baaloo ko jaar. Ah waaye maa baalu waay, maa baalu, ah maa baalu, maa baalu. Yow yaay bakkanu mbott ba woon doon jàng bakkan paxe bakkan mbott ba jàng duggoon woo yow kenn xamul lan nga yow ndeysaan. Kon Cheikh, ñu lay dokkee ci bis bi, bis bu taaru nga am, bis bu rafet, ñu lay dokkee bu baax. Kii njëkk a jël kàddu, Ibrahima Thiam la tudd, ci jamaa bi la bokk. Mooy ñëw jël kàddu waa kër Massar. Foo mën a nekk na nga ñëw, xàmmee nañ sa kanam lool. Ñu ngi lay dalal di la jox kàddu gi nga saafante jaam Yàlla yi. Boo paree ñu continuer jotaay bi. Wa aaxiru daxwaana agum alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله على الإطلاق، والحمد لله قديم باقي، ففي الجمال والجلال عمد، وفي الكمال مظهر وعبد، في الفرق والجمع نقول العمد، ومنتهى الجمع نقول الحمد. ترى أن هذا الحمد عيب إلهنا وغلب الورى وذات فيه تجلت مولانا شيخ إبراهيم نياس الكولخي. عليكم السلام كلما عاجه قومي، وهل الهوى بين الجفون مع النوم، وصار البكاء صفة بعد أنة، وصارت دموع العين كالقطر بالدم، للذكر الذي يحوي قد كان عمدا وأحمدا، وصار البطون الفعل والاسم والحرف. سلام يحم الأرض وصحب كلهم، كما هم فائدة القدم في زمن الكتم. سلام عالة القرب والبعد، سلام به تزداد رابطة الود، سلام به تحيا النفوس وينجلي كل كرب مع السلام بلا حد. وبعد، السلام عليكم جميعا. Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam. Ku ci nekk ñu ngi koy ndokkeel ci boppam, di ko wàccee ci wàccuwaay bi ko Yàlla wàccee. Te wàccuwaay bi gën nag mooy nga wàccee doomu aadama nit. Ñi ngi gërëm suñu sëriñ, suñu sang Maulana sang Aboubacrin Barhamu Njaay, nga xam ne kooku la doon Cheikh Ibrahima di wax ne: alayka aya Barhamu baxda Muhammadin salaatun wa taslimun yazidaani rawnaqa. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax. Nga xam ne jotaay bi li muy taaru lépp, moom mooy ki ko feeñe, parce que moom mooy sëru jotaay bi, di ruuxu jotaay bi, di xalbu jotaay bi, di jismu jotaay bi, di nafsu jotaay bi. Kon kooku ñu ngi koy ziare bu baax, di ziare mbooloo mi yépp, waaye di ziare waat dëkk bii nga xam ne mooy Kër Massar. Di wax ne rek Yàlla dafa jàngale ci benn aaya ci Alquran ne: Allahu yajtabi liman yashaau ilayhi wa yahdi ilayhi man yunib. Aaya ji bi koy Cheikh Ibrahima di firi, aaya ju ndaw la, waaye bëri na ay maanaa yu mu ëmb. Bàyyi def ne Yàlla dem ci Yàlla ñaari yoon la. Dafa am lu ñuy wax tariqatul ittiba wa tariqatul inaba. Ittibaaw bi nga waxee mooy koo xam ne Yàlla moo la bëgg, tànnal la boppam, ubbil la pëyam bi, bëgg la ak boppam, nga yegg ci koy Yàlla bi. Inaabatu nag bi ñu ko waxee mooy koo xam ne moom amul lii, moom lépp lu mu am ci góorgóorloom ak ci yitteem ak ci farloom la ko am. Ba nga xamante ni kii demee ci tariqatul ittibaaw, moom dina am loo xam ne ki nekk ci inaabatu amul, te sax kooku moo koy gën a sonn. Bàyyi indi ci benn jàngale bu ndaw, mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonent yi, mu ne ku ci mel ni yonent Yàlla Ibrahim, moom Yàlla daf ko awale ci inaabatu. Moo tax mu ne: inni zahibu ila rabbi sayahdini, man de maa ngi dem sama borom pour mu gindi ma. Lan moo tax mu ne maa ngi dem sama borom? Te Ibrahima dafa jógee ko ci dëkk jëm ci dëkk. Bàyyi mu ne kon Ibrahima bu damutoon, Yàlla du ko gindi, parce que da doon doxee ci inaabatu. Yonent Yàlla Muusa bi muy wax ak Yàlla ci miixa yi, nga xam ne fa woor 40 jours, Yàlla indi ko fanaa mu des bu yegg ci borom, mu ne kii tamit da doon doxee ci ala tariqatul inaabatu. Waaye ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom dafa aw ci tariqatul ittiba, parce que Yàllaa ko tànn, bëgg la ko ak boppam, xacc ko mu dugg ci koy Yàlla yi. Moo tax moom lii yëpp jaaru ci Yàlla, moo ñëw na ko: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa.
ترقى رقيا مستحيلا لغيره، دنا فتدلى دون.
Jërëjëf. Bàyyi mu ne yonent bi taraqaa, yéeg na, ruqiyan ak yéeg, yéeg goo xam ne moom yéeg gi mu yéeg, ku dul moom dafa jomb nga koy yéeg, parce que yonent bi yéeg gi mu yéeg ci maanaa la, mais nekkul ci suuf ni ataraqii la, maanaam yéeg la goo xam ne fi mu toog mu ngi yéeg, te ku dul moom nag dafa jomb nga koy yéeg. Mu ne yonent moom nag am na may gi gën ci may, mooy Yàlla jox ko ko. Moo tax mu ne yonent dafa awoon ci tariqatul ittiba, Yàlla moo ko tànn, gërëm ko. Ba tey tamit zaman di dox, xalifa Yàlla jamono bu nekk moom mu ngi doxee ci ittibaawu ak njabootam. Ku dul moom yaa ngi doxee ala tariqatul inaabatu. Moo tax moom ak képp koo xam ne njabootam nga, mën nga ñëw ci moom, am ci benn, nekk ci moom benn distance bu ndaw, xam loo xam ne ku ñëwul ci moom xamul, taxaw di mën a leeral loo xam ne ku ñëwul ci moom mënu ko leeral, te it moo la njëkk ci fayu. Kon xalifa Yàlla zaman bu nekk moom mu ngi doxee ci tariqatul ittiba. Ku dul moom yaa ngi doxee ala tariqatul inaabatu. Lépp loo sonn di ko am, yow loolu boo ko jotee, ki nga xam ne am na xalifa Yàlla mun na koo am ci benn distance bu gàtt, mun na koo xam te yow doo ko xam wala doo ko am, parce que dafa ànd ak ci tariqatul ittiba. Jëmm jooyu nag la ñu àndal tey, muy Mawlana Sang Aboubacar Barham Ndiaye. Moo tax sang bi, ñun tànnuñ ñëw ànd ak yow, yow yaa ñu tànn, xëcc ñu, récupéré ñu, indi ñu soloon, parce que ci ittibaaw ngay doxe. Moo tax Seydou Sow wax na keroog xadara, mu ne ni nga def ba indi ñi fi, xam nga ko. Kon ñu ngi lay ñaan Yàlla nga saxal ñu sa keppaar. Kooku nag Cheikh Ibrahima dafa ñëw indi faydu di jàngale, waaye Baye Niass lépp lu mu wax, ki koy leeral mooy sang Barhaamu Njaay, parce que waxuñ ko pour fanatique, waxuñ ko pour bëgg ko, mais dañ ko wax loo xam ne lisaanu xaal moo ko wax, mais pas lisaanu maqaam. Baye Niass ci jàngaleem dafa wax ne, Baye Niass dafa wax benn bayt rek ne wa xawdan lil bati qad xalawtu bilaaduhu wa naaru istiyaaqi li madinati taf.
وعودا لبطن قد علوت بلاده ونار اشتياقي للمدينة تلفو.
Jërëjëf. Xam nga lii Baye wax na ko, mu nekk lu ndaw, waaye nekk lu ndaw, lu rëy la. Ñu ne Baye dafa tiim Medina, dafa aj Makka ba retourné tiim Medina Munawar, di bind Yonent bi sallallahu alayhi wasallam télégramme ne ko maa ngi romb sa dëkk. Te foofu, te fi muy romb noonu fa la jógee woon dem Makka, dëppaat jaaraat. Mu ne kon du teggiin may romb yoon bi te bindu ma ko télégramme ne ko maa ngi lay tiim. Waaye nga dégg ci jàngalem sang Barham, mu ne waxu Baye bala nga koy laal war nga xam fu Baye taxaw di wax, maanaam fu Baye taxaw ci xaqiqa, parce que Baye waxam nekkatul saay. Pourtant day jàngale saay, waaye Baye waxam dëgg-dëgg xaqiqa maarifa. Sang bi ne Baye dafa taxaw malakuutu wilaaya, ci malakuutu wilaaya la Baye taxaw di jàngale, parce que bu taxawee ci malakuutu wilaaya mu ngi tiim xaawatu xilaafa ak laawootu xilaafa ak jabarootu xilaafa, te mi ngi war a wàccaat ci malakuutu xilaafa, tiim nag naasut. Baye ne wa xawdan lil bati qad alawtu bilaaduhu. Ah, man fi ma jógee nii, fi ma des nii, fi laa jógee woon, parce que malakootu xilaafa bi mu taxaw tey, malakootu wilaaya la bàyyee ko. Moo tax mu ne malakootu xilaafa bi ma wàcc tey fa laa bàyyee ko, mooy malakootu wilaaya. Waaye nag yonent bi ma tiim nag, wa naaru istiyaaqi, sama safara, sama safara ay mbëggeel lil madinati, ci Medina bi nga xamante ni foofu lay teqee ko. Kan mooy Medina ak lan mooy Medina? Est-ce que Medina bii la rek? Nekkul Medina bii de. Medina boobu la doon wax ne saqallahu ardan bil madinati fa innaha mahattu rihaali fihi wa xarqihi yurqahu.
سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحالي فيه خرقي يرقع.
Bàyyi ne Yàlla nandal na suuf boo xam ne daf ko tanakul ak suuf. Gis nga suuf boobu nag, loo ko def lu dul naasu dugal. Suuf boobu moom la doon Yàlla di jàngal ne wa awrasakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tatu'uha. Mooy suuf boo xam ne kenn mosu fa teg tànk. Moom la ñuy wax la terre promise. Ba tey tubaab yaa ngi koy wër. Suuf bi ñu dégg ne foofu am na richesse la ñu dégg ne foofu la. Suuf boobu maqaama la. Bàyyi mu ne nag Yàlla nandal na suuf boo xam ne mu ngi ca Medina, te foofu mboolem xot mooy sippeekuwaayu gaawaar yi, te mboolem xotteeku yi fa lañ koy ñëwee. Kon pëy Yàlla bi am na lu xotteeku, Parce que Baye dafay jàngale yonent bi, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ xotti dënnam, génnee ci, dañ xotti xolam, génnee ci dënn bi ñetti ñetti lumb.
شق جبريل صدره وفداء صدري منه الآباء ما لن جاء لي.
Mu ne yonent bi xotti na xolam, saqa Jibril, Jibril xotti na xol bi. Sang bi ne lan moo xotteeku ak fan lañ koy ñëwee? Mu ne zaatu moo xotteeku, xaqatu Muhammad yi génn, Muhammad yee xotteeku, Ahmad yee génn, Ahmad yee xotteeku, xilaafa génn, parce que ñetti xotteeku xotteeku la. Xilaafatu moom gannaaw duñ ko xotti. Gis nga xotteeku yi ne fi ñu koy ñëwaatee mooy ci naasu, ci xadratul baqa, te foofu mooy Medina. Moo tax ma ne fa innaha mahaddu rihaali, maanaam foofu mooy sippeeku ay gawar yi, wa xarqiya yurqaw, sama xotteeku yi fa lañ koy ñëwee, parce que naasu la ñuy gawee mboolem maqaama yi. Yëkkatil ma kafaani suróor jinni wal ins.
كفاني سرور الجن والإنس ما نفى في الجبال والأسواق بنور مصطفى.
Dafa am lu mu soxla.
كفاني مكر الماكرين وكيدهم، كفى در والبأساء همي والجفا.
Wa alzamani.
وألزمني ذكر الحبيب ومدحه عليه صلاة الله ما شارق القفا.
Aywa, xam naa dañuy tënk rek parce que temps baa ngi nag, waaye li ma soxla ci woy bi rek bëgg ko leeral, parce que Cheikh Ibrahim moom mosta woy ku dul yonent bi, ku dul yonent bi bàyyi mosula woy. Mais ban yonentu nag? Parce que moo tax mu ne wa alzamani zikra habibi wa madhuhu, dañoo waral ci man may tudd yonent bi di ko tagg, parce que dafa am woy ak tagg. Bàyyi moom taggul yoon, woyul yonent bi, mais daf koy tagg. Jërëjëf. Mu ne waral nañ ci man may tagg yonent bi, waaye nag mu ne alayhi salaatullahi, yàlla julli Yàlla nekk ci yonent boobu may wax, si julli goo xam ne kal xatri wal xasha wa ka ramli wa awraaqi maa daaw muxtafa, julli goo xam ne day mel ni comme toq ndox ak jembaraay ak xob yëpp, mboolem xob yi, waaye tamit ak mboolem pepp suuf. Julli gu toll noonu, maanaam bi Yàlla amalee alam bi ba léegi, lépp lum taw, lépp lu mu wàccee ci ndox lu toll noonu, maa ngi julli ci yoon bi. Mboolem pepp suuf yi niñ toll, maa ngi koy jullee noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mboolem jembaraay, parce que jembaraay ci doj la bàyyi ko, lu toll noonu maa ngi koy jullee noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mbooleem xobu garab yi, xobu garab boo mos a gis min azal ilal abad, lu toll noonu maa ngi koy jullee noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii lan la? Waaye ci njàngaleem sang Barhaamu Njaay, mu ne waaw, muy baa ngi nii, leer na ci saayir, mais nañ ko jël ci xaqiqa lan la, parce que waxu Baay dafa war a saf maarifa. Baay daf ne wala yakun xisru diini azal muhibbina bali lubbil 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 mahdal xataay. Ñaanuma Yàlla xollitu diine ji mu nekk sama cëru taale. Sang bi moo ñuy jàngal kan mooy ndox, kan mooy garab, kan mooy suuf. Moo tax bu ne alayhi salaatullahi, kooku ësal na, taxaw na, Yàlla ak malaakaam yi. Waaye kal xatari comme toq ndox, gis na ndox mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mboolem pepp ndox yi ay élément lañ ci moom. Wala xasi mooy lan? Jembaraay. Kan mooy doj? Sang bi moo ñuy jàngale Cheikh Ibrahima mooy doj. Mboolem jembaraay yi ay élément lañ ci Baay Ñas, mooy mbooleem lan xulafaaw yi, te Baay Ñas mooy doj. Waaye lan mu konte mu ne kal awraax, comme xobi garab yi. Kii jàngal ne garab mooy Cheikh Tidiane yi, mooy sang Barham, parce que garab fi muy sax ci suuf, te kan mooy maqaamu suuf? Mooy Cheikh Ahmadou Tidiane. Mu ne garab nag mooy Cheikh Tidiane yi. Mboolem awraax, mboolem xobu garab yi ay xaqaay xilaafa leen ji wilaaya bi Cheikh Tidiane, mooy ay élément leen ci Cheikh Tidiane. Xam nga jeex Wa karramli, suuf boobu nag mooy naasu. Moo tax pays Yàlla bi tamit parfois ñu ne la suuf mooy wilaayat, mais am na foo xam ne dafay changé, suuf ñëw nekk naasut. Moo tax bul dégg nit ñi di wax ngay jël, xamal li ñuy wax lan la. Parce que bu ne wa karramli, comme pepp suuf yi, kon suuf mooy Seex Tijaan, mais mbooleem pepp suuf yi mooy nisab bi, parce que pepp bu nekk sëru pepp la ci yow, nisab bi, ruuxu pepp la ci yow, jismu pepp la ci yow, waaye xalbu pepp la ci yow, nafsu pepp la ci yow. Te lii nii bàyyi mu ngay gën a leeral ci wéy. Kon mbooloo mi ñi ngi yemale fii suñu kàddu, parce que li ñu war a wax bëri na, waaye temps yi mayuñu ko. Ñu ngi nuyu sang bi, sang bi ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu ngi am mbégte sa ñëw fii ci mbooleem taalib yi nga xam ne ñoo kuwa ñoo nekk fii Kër Massar. Taalib yi ñu ngi bég ci yow te bëgg nañ la ci zaahir ak ci baatin. Gisuñ ku dul yow, xamuñ ku dul yow, bëgguñ ku dul yow, amuñ ku dul yow, ku dul yow nekkul suñu xol. Li Misri waxoon, salamtu kulla sadiqin kuntu alaafu ila sadiqu allazi fi qalbi maswa. Ñun coupé nañ mboolem xarit, mboolem àndandoor bu nekkoon suñu xol bi ñëwoon fréquenté ba mu des yow wala sa njaboot. Kon mboolem taalib yi nekk Kër Massar ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi rafetlu sa taxawaay ci xadara bi, ñu ngi rafetlu sa taxawaay ci mboolem faydu bi, parce que lan, chaque jour yaa ngi yemale taalibe yépp. Amul taalibe boo gënale kii ak moromam, ñëpp nga boole bëgg. Xataa ku ñëw tey sax ak ki fi yàgg moom nga yemal. Mbooleem jamaa yi nga ëmb ñëpp nga yemal, amul benn jamaa boo xam ne gënale ko ci beneen. Jamaa yëpp nga yemale, def leen benn. Mbooleem ñi lay fréquenté ñëpp nga bëgg yemal leen. Kon ñun bëgg nañ la sàng, bëgg nañ la, ñu ngi lay faaroo, ñu ngi lay tiitroo, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga des. Parce que lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn saxaaba bu ñëw, Anas nettali la hadis yi, mu ne yow ñëw, yow laaj Yonent bi ne ko kañ la bés penc? Yonent bi ne ko loo ko préparé? Mu ne ko préparé lu mu ko dara lu bëgg la ak bëgg saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al mar'u ma'a man ahabba. Kon ñi bàyyi ne hadis boobu mooy hadis bi ñuy gën a bëggee, di ko bëggeelee mboolem taalibe. Ñun tamit tey ñu ngi taxaw foofu ne ñun bëgg neen bañ dugg bañ la bëggee, parce que al mar'u ma'a man ahabba, nit ki ak ki nga bëggee lay am. Moo tax bi fa tooy daf ne alaa fashhadu anni uhibbu Muhammadan haqqan, seede leen ne man bëgg naa yonent bi dëgg. Yonent boobu nag du kenn ku dul yow mi. Bëgg nañ la sang bi bàyyi, waaye ñu ngi lay ziare di tëj lu ndokkeelu ki nga xam ne moom nga ñu boole, muy ab Seydi ak Cheikh Oustaz Ibrahima Diass. Sang bi Oustaz liggéeyam rafet na fii ci Kër Massar. Oustaz guddeem ak bëccëm ak léppam da koy jàngale di ko laaj darsu. Tafsir yaa ngi dox, darsu yaa ngi dox, daayira yaa ngi dox, lépp. Waaye tamit mi ngi boole ànd ak taalib yi, ñëpp la bëgg. Même bu toogee 2 jours, 3 jours gisuloo zaawiya sax da lay mere, parce que yéene bi mu yéene joxe xam-xam, lépp loo ko jox mu ñu koy nampal ba dara des. Mu ñuy xamal pëy Yàlla ci zaahir, ci baatin. Et puis tamit ñëpp la bëgg, mu xaddam yëpp. Ñun yàgguñu ak moom, waaye heure bi ñu toogee mosuñu toog foo xamante ni mu ngi wax ci benn mu xaddam wax bu ñaaw, mosuñ ko gis. Lu rafet rek lay wax ci ñoom, mbooleem taalib yi lu rafet lay wax ci ñoom. Kon ñu ngi koy ziare, di ko ndokkeel, di ko wax, di wax nga ñaanal ko Yàlla. Ñun xam nañ ñu ngi lay ñaanal Yàlla saa su nekk. Mbooleem jamaa bi lii ñu organisé fi, dëkk bi ak fi mu toll nii, waaye taalibe yi li ñuy am seen tuuti, loolu moom la ñuy dajale, ñëw bëgg rek nga ñëw fi dajale ko pour taxawal programme bi. Taalibe yëpp ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay ziare bu baax, di kontaan sa ñëw fii nii. Waaye ñu ngi nuyu suñu soppe fii nii nga xam ne sama wóllare papa la, muy Seydi Abdoulaye Niass. Ku baax la sang bi. Kii xam na day ñëw sama papa di ko fréquenté, sama papa boole na ma ak moom, parce que dafa ànd ak moom tukki ak Maroc, tukki moom al muxaddam bi ci la bokkoon. Bis bi mu ñëwee, sama papa daf ma nettali ni mu ko doon taxaw, lépp lu mu bëgg moom moo ci dox. Jël numéro jox ko, jël sama numéro, ñu commencé dégg. Muy Seydi Abdoulaye, ñu ngi lay ziar bu baax. Ñu ngi wax ne ñu ngi yemle fii kàddu yi. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi, wa salaamu aleykum jamii'an. Jërëjëf sang Barham.
Président, jërëjëf. Yow Thiam, Thiam yaa baax, sa kàddu yi rafet na trop, ñëpp kontaan nañ ci yow. Jaase kii nekk sa ron rek doy na puugare ci gil balaale asamaan. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Fii laa tàmbale woon bi may wax ama sababu bi laa saqaafu.
Maa nga teeree woon ca waa jële borom bu musoon mu ne gars yi dañoo ne tombee mooy waral ay gaaf. Ma ne du yëpp. Tombee lu bon moo waral ay gaaf, tombee lu baax mooy waral baax gaaf. Waa jële ca laa xemoon du sow, waa jooju nga dendal fa laa xemoon de, mooy Seydi Babacar Gaye. Ba ma xemee ci yow nag tuuti ma am lu ma wax ak di compter bii Yàlla bi ba ci kii tëj muy yow, tànneef nga ci tànneef Yàlla yi. Ndekete moom mooy président conseil départemental. Yombut de. Gis nga xanaa xaw ne bu nit tolloon fee sànni xeer bu ñëw dal la, boo demee tuubal rek xeer yi dal fenn, yow rek nga dal. Nga man dama dem ca mbooloo ma ñu xaañ ma, da nga ko waroon a nëbbu faju ba pare dem wax astaghfirullah. Waaye ñuy compter bi Yàlla ba ci yow mu xem ci yow. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax président, Yàlla la tànn. Di ndokkeel képp ki nga àndal. Ñu ne yaa ngi ànd ak maire maître Maram Mamar Diop, yaa ngi ànd ak moom. Moom it ñu ngi koy ndokkeel, ku baax ku baax ay ànd ak moom. Waa ji loolu la tëjee almaru maa man ahabba. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay. Fii sa place la, yaa jiite gox bi, mboolem maire yi nekk Kër Massar, kii mooy seen maire. Ba pare nga ñëw fii ak ni nga toogee nii, oyofal nga ko, waaye gis na kan te Yàlla lii la bëgg. Sànq bi nee na bi ci suuf lañ ko maas bi, te bii kaana maa yëkkoon baa googu lépp lu am ca la ca la amee. Waaye mu ne Alxuraan ci bii la njëkkee, ci si la mujjee, te yëpp ci suuf la, waaye taxulaa suuf. Ñu ngi leen ndokkeel baax, ñu ngi ndokkeel muqaddam yi taaru yi nga xam ne bi may dugg ci fii, bi may waxtaan ñu ngi dugg si. Ñu gën cee ràññee Seydi Mouhamadou Bassirou Ndaw, soppeem Yàlla bu baax boobu. Seenu moo ko de. Waaw kay, yow bu ma la xoolee fee daf maa jaaxal trop. Waay, ñu ngi leen ndokkeel bu baax, naqariwul seen nag jëmm ju baax, ku taaru, ku laa biir, ku bëri xam-xam, ku ñu xam ci faydu bi. Ñu ngi lay ndokkeel di la wàccee sa wàccuwaay. Jotaay bi si jotaay la, waaye ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñëpp tànn ca Seydi Ousmane Baye Mamoun. Seydi Ousmane, ñu ngi lay ndokkeel baax, soppe xadara bi, soppe bi Yàlla bi. Te bu ma leen tuddee yéen ñaar, tudd naa ñi ci diggante bi nag, ñoom ñëpp tudd naa leen kenn par kenn. Ñu leen ndokkeel. Sànq bi ñu ngi ndokkeel képp koo àndal, rawatina sa muqaddam yi. Ñu ngi ndokkeel di leen wàccee seen wàccuwaay. Ñoo moom jotaay bi, moo tax du jar ñuy jaar seen tur. As ñu ngi leen ndokkeel bu baax. Ni ko jëmm ji waxee, kii dama fanaan benn gàmmu ak papam, mooy Cheikh Maay. Yónnee naa la audio yi, mooy Cheikh Maay mu bàyyi mbay. Buñ fanaanee ci gàmmu gi, damaa toog nag, ñu tegal ma fauteuil principal bi, ma ñëw toog ca cat sax, ndax Cheikh Maay mu ci biir dëkk bi, maa ngi ci dëkk bi. Ñu bindoon ci lettre yi damay gàmmu gàmmu gi. Ma woo Cheikh Mbow, ma ne ko Cheikh, mu ne ma ne ko Cheikh Maay ngay ñëw. Mu ne waaw. Ma ne ko man li ngay waxoon damay gàmmu gàmmu. Mu ne ma waaw. Ma ne ko bàyyi ma ajuwaale ci def ci kiyam bi rek, ci délégation bi rek. Bu ñëwee lu mu dogal rek loolu baax na, ndax kilifa la ci fay dugg. Koo xam ne ziare nit dina bàyyi, buñ toogee yow la ñuy jox kàddu taalibe. Ma topp ci gannaaw rek. Xam nga mbiru Sanga Njaay, ñun Sanga Njaay yàqul ñu. Bu ma neexoon comme man la sama photo nekk ci affiche yi, maay funkaleku, ma ñëw toog sa cat sax. Moom mii bàyyam moo ko yónni ne ko demal ne maam seet Touré na toog ci fauteuil yi dikk bi, gàmmul ñu gàmmu bi. Bilaay la ci laay la, waaye ah barki Yàlla seen gàmmu moom gàmmu kay Basir tollu fee, Seex tollu fee, barki Yàlla seen laay ñuy tuyoo affaire bi. Paa bi ko dal bi bët setee, bi mu dikkee daf ne kàddu maam seet yi fàttale nañu Cheikh Omar Touré. Mu ne naka mag ñi kenn deewu. Mu ne delloo nga ñu ca pays bu njëkk ba. Audio yoo xam ne mu ngi ci sang bi, maa ngi ko yore. Keroog wax na loo xam ne ñemewu ma ko wax nit. Bi muy waxtaan ci suba gi, damaa jooy ba deseetu borom. Wax dëgg Yàlla. Kon aas ñu ngi leen ndokkeel. Yow yaa sa baay baax na. Gis nga la waxoon, yaa ko firi tey, parce que keroog wax na ne maam seet mii ñëw Medina Baye toog ci suuf, bu génnee Medina Baye fu mu dem yëg ci kaw. Du dëgg. Yow tam ñu dem fële nga teral ma, ñu ñëw fii nga dendal Sanga Njaay, dendal Sanga Njaay affaire la. Ah waaye ñu leen ndokkeel bu baax waay. Ah, ñu ngi bëggee suñu yaay. Ma yow laa njëkk a nuyu. Yow bi ma duggee yaa ma nuyu, yaa baax ndeysaan. Moom dafa baax de te bëgg ma nag. Waaw, waaye léegi nii dama dóor fonde bi, te su ma taxawee di waxtaan doo ma jox xaalis. Ah, loolu dangaa waaru. Pare bi la ñuy dugal kaay. Ndeysaan, gars yi ñun dañ bëgg a jëflante yow teraanga ci lu mu gën a gaawee, ndax temps bi dafa guddi. Cheikh Thiam mu baax mi, Cheikh bi nga xam ne moo Jihaad Jaase Seex waaw. Yow am nga droit gi nga xoolal micro bi tey yaa ngi ci ëpp droit ñëpp nag. Yow ba ne bëre rek nga wax ma àggal. Bisimilah, ma jox la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu képp képp ci ñun ci turam ak jëmmam. May seede ci Cheikh Thiam mi. Cheikh nekk suñu mbokk taalibe, nekkoon président Parcelles, jama Parcelles. Yàlla dogal ci kàttanam ak dogalam ma ñëw sëy si kër sang, mu am yu bari yu ci dox. Ndeysaan, jour boobu Cheikh par hasard la ñëw rek yem ci. Bi mu génnee, Cheikh dafa dem jëndi ay ndab. Mu ngi commencé ci bool bi gën a ndaw ba ci bool bi gën a mag ak lépp lu ci war a àndal. Loolu Cheikh duma ko mës a fàtte. Teraanga boo ma defal la. Wallaay man gëj laa gis ci jamaa bi, dafa mujjoon ëllëg sama bopp bi. Tout le temps dama koy wax sang Cheikh, fii nga bokk, yow fii nga bokk, foo mën a dem feneen rek yaa xam nga ko, fii nga bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Programme bu ne dem nañ foofu, waaye sa kàddu yi gàtt na. Indi leen kado bi, bàyyi moom woyaale ko. Ndeysaan.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah,
Allah. Maa baalu ngir nga ñëw, maa baalu.
Allah, la ilaha illallah, Allah,
Waa Baye Mor, Baye Mor, ñun sunna bi amul fenn fu muy bañ. Na ñëpp ñëw. Li ñuy defal ñëpp nañ ko defal Seex. Sunna càmm ko sara bi. Gannaaw ji daal ma fees. Baye Mor Jaase nee na seen jamaa Kër Massar daan nañ war a joxe xidma, affaire bi dëgër parcelle boobu soxna Awa di wax ñu war a joxe xidma, affaire bi dëgër, moom mooy dem joxe ñëpp te du ko faram-fàcce, du wax ne maa ko joxe, moom du jiiri gerte gi, day dem rek joxe ne jamaa Kër Massar, jamaa parcelle. Moom sa càmm yi kii tegal naa jox leen ko, jox leen ko.
Maam Set.
Yankoba Awsa. Yankoba Awsa, Yankoba mu ne li ma wax nii naa ko répété waat, maanaam ci jamaa lëmm dañ daan war a joxe xidma, jamaa parcelle booba yëf yi dafa dëgër. Ba mu jógee foofu ca jamaa ba tukki, ci la ko Ablaye Fall remplacé. Moom kenn mooy jël xaalisam joxe ko ba pare ñu bind waa jamaa bi yëpp. Loolu ku baax rek moo ko mën. Maanaam ne jamaa bi moom li muy léegi li lay gis nii li ciy doxoo ko bon man la, waaye du def noonu ko. Kii ku baax la, ñu koy ndokkeel baax. Kàddu yaa ngi nii, walaw kalima tey nii nga joxe ko ci programme. Bismillah.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo bi yëpp, ku si nekk turam ak santam.
Di jiital si nuyoo bi suñu sëriñ, suñu sang, suñu soppe, Cheikh Sang Aboubacarine Barhama Ndiaye. Sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di yeesal suñ taalibe, suñ cofeel si yow. Sang bi suñ waajur la si zaahir, si baatin, ndax bi ñuy ñëw si moom lenn Yàlla xamuñ ko, liñ si xamaka néew moo ñu ko xamal. Kon suñ waajur la si maanaa. Zaahir bi it Yàlla def na sang Barham Sokone gi ma dëkk, ñu fay defal sama yaay ñaan chaque année, day ñëw si sama kër baay fanaan faak ñun, bu xëyee jox ñu li ñuy jox, door a ñibbi si Dakar. Lii cër la boo xamante ne fu ma toll dama koy def ni gëlëm, dama koy yàbbiwaat di ko bégee. Sang Njaay moo ma waxtaanali soxna, moo ma ñaanali soxna, kon sama waajur la si zaay. Sang bi, ñu ngi lay ñaanal, di la gërëm bu baax a baax, di sàkku nga ñaanal ñu. Sang Njaay, ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu zahiran wa baatinan. Suñ jógee si loolu, ñu ngi wàcc si Cheikh Ibrahim Diassé. Sang bi, Cheikh Ibrahim ku baax la, Cheikh Ibrahim ku baax la, ku baax la, ndax nit ku am kóllëre la, nit ku am valeur la. Wax dëgg Yàlla, fépp fuñ dajee maak moom dina ma jox daraja joo xam ne yelloowu ma ko sax, waaye fuñ dajee rek dina ma yëkkati ba nit ñi di ma bàyyi xel. Nga ñu ngi sàkku si yow nga ñaanal ko bu baax a baax. Moom daal nit ku mat la, nit ku mat la. Am nañ cofeel goo xam ne si moom mënuñoo wax sax si moom yenn wax yi, ndax lu jiitu sax mu ñëw si jamaa bi, mbëggeel buñ amoon ci moom lu koy firndeel, dama ko daan woo téléphone, dugg si télécentre di wax di wax ba mat 10 000 francs, te boobu ñëwagul si yow, kon boobu xamagu dara. Kon rawatina jamono ji nga xam ne tey kamaal la. Kon du jógee si loolu, ñu ngi gërëm jamaa bi Tijaani Sidiqin bu Kër Massar, di dalee si président bi di Cheikh Tidiane Ly, di nuyu ñëpp ba si man mi gën a xeebu si jamaa bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di wan ne cër bi ngeen ma jox kontaan naa si lool, kontaan naa si lool, kontaan naa si lool. Soxna Awa, yow ñu ngi lay ziare, suñu yaay nga, suñu yaay nga démb, suñu yaay nga tey, te jamaa bii si lee ñu masa ne, boo ñu gisee boo ñu gisul si jamaa bi lañ ne. Wër nañ fu ne, biñ gisee Sang Njaay ba léegi soxlaatuñ kenn, bëggatuñ kenn, wëratuñ kenn. Jasaakumullah, seen yaa kontaan na. Maam Cheikh, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh, man sama xol set na waaye dëgg dëgg man bi soxna ma bàyyi nii sa affaire bi dafa sori ci man quoi, mais Cheikh li nga wax ni baatin la, neexul xam. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax waa S2D S2D teew nañ fii, ki leen fi teewal mooy Damba, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax. Sang bi dafa am benn waay bu ma xoo tey, maa ngi koy nettalil Diouf mii, xaaral ma partagé ko rek parce que loolu moo jaaxal sama loxo yi, loolu moo ma tere jooy sax bi soxna waxee pare. Waaw, waa ji xam nga bi ma envoyé message lu ma wax, mu ne ma Thierno Alpha moo ñu wax ne ñun ñëpp nañ la xoo ndokkeel la. Dama ko waxee Diouf, xam nga lu ma wax, mu ne ma Thierno Alpha ndokkeel na Sang Ndiaye parce que xam na ne yow waxoo woon. Mu ne ma Thierno Alpha moo leen wax ñoom na leen yéen ñëpp xoo leen maam seen ngeen ndokkeel. Mu ne moo tax ma njëkkante woo la man. Billaahi de si la loolu ba mu waaye daf ba ma waxee loolu man daal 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 affaire métti la. Sa Ibnu Cheikh Tidiane yi ñu ne nga ñëw jàngal Alxuraan ji balaa moo gën a garaaw, kaay jàngal Alxuraan ji boo paree ñu dugg ci jotaay bi. Ndeysaan ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Kii am na concours bu mu gagné fan yi waa Sénico seen jàng Alxuraan bi. Ah du moom, du Sénico.
Mun na jege.
Sénico seen concours bi kii moo ko jël.
Déedéet, ñaar la.
Ñu ngi koy ndokkeel ba taali moo la sang Barham Ndiaye ana ki doon wax noonu Naan ñun xamuñ saaye ku bi Alxuraan yi ñoo koy jël.
Ñaar la de.
Ñun am nañ Omar ñaan, am nañ Madiara ñaan, am nañ Baye Mor, am Cheikh Mbow, yóbbu leen fu leen neex nga xool ñooñu kenn du concours ak ñoom.
Festival bi suñ booy bin bin ci gars yi far leen bañ set ne leen du ngeen ci bokk. Ñun dañu am yu bëri ay habibi, ñun lépp lañ xam. Ñun buñ bokkee dañ koy jël de. Ala kulli haal, kon jërëjëf, di leen dokkee ci loolu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر.
ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم.
Aywa, jërëjëf Baaba, yëngalal tuuti, waxtaankat ñëw.
La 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 Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, la la Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. La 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 Allah, min jasmi bayt salla. La la Allah, la ilaha illallah. Allah, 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 bayya Allah. La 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 Allah, min jasmi bayt salla. La la Allah, la ilaha illallah. Cosaan la Baay Ñas, cosaan la. Cosaan la Baay Ñas, cosaan la. Rañaan na Baay Ñas, rañaan na. Amel ma Baay Ñas, rañaan na. Rañaan na, rañaan na, rañaan na. Min ka suñu Baay rañaan na. La ilaha illallah. Rañaan na Baay Ñas, rañaan na. Rañaan na Baay Ñas, rañaan na. Cosaan la Baay Ñas, cosaan la. Cosaan la, cosaan la, cosaan la. Min ka suñu Baay cosaan la. Jamal na Baay Njaay, jamal la. Xoolal na Baay Njaay, jamal la. Xoolal ma Sang Njaay, jamal la. Jamal la, jamal la, jamal la. Min ka suñu Baay jamal la. Xamel ma Baay Ñas ñëwaat na. Xamel ma Baay Ñas ñëwaat na. Xoolal ma Baay Ñas ñëwaat na. Xoolal ma kala ga ñëwaat na. Xamel ma Baay Ñas ñëwaat na. Xoolal ma kala gi ñëwaat na. Xoolal ma faas yi ñëwaat na. Xoolal ma muñ bi ñëwaat na. Ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat nga. Su dëgg dëgg Baay ñëwaat na. Yaa doon abal basar maam Adama, abul anbiyaa yi baat yam doon jéggaloo boromam. Yow la baara ama, yaa doon abal basar maam Adama, abul anbiyaa yi baat yam doon jéggaloo boromam. Yow la baara ama, yow la buur bi joxoon ay mbootam ci réewi Namruus, yaa fi joxoon Musa ay ndam. Sidi Baara ama, Iisaa mi daan dekkal way dee yi ci mbootu Barham la daan jëlee mbooti docteur. Mbooti docteur Barham.
Gëm nga Baara ama, yaa wan Suleymaan ay mbootam ba muy xëy di naaw, moo ci jinne njanaaw ñi way.
Moo ci jinne njanaaw ñi way Baraamu.
Sidi Baara ama, baayam ba Daawuda neex ba ga te dangaam ga mu yor làmmiñ wa kay yaa ko sukar. Sidi Baara ama, tim saawu gay mujjee dexi Banjul. Jësil la fay doon ndaxam mënoon na ndax farla. Kër weddi Baara ama, xam na doju nekk dexi Banjul. Ñu naan ko mu ngi ci googu
Lewetoog bàyyi su moy tuxut dana weer ko. Sidi Baara amma am na beneen noon de, xam naa ko. Ndal mbeewa argaay bëyu mag la mën na xarfaan.
Bay wu mag la mën na xarfaan bay.
Sidi Baara amma xaani ñaari xaaj lañ, ñi noon lañ.
Ñi noon lañ.
Dañu noonoo bàyyi, yar nañ torox tabbi kaso.
Tabbi kaso.
Sidi Baara amma kasom ga moo yare ay noonam. Kasom ga moo yare ay noonam.
Ay noonam.
Kasom ga moo yare ay noonam.
Ay noonam.
Caabi janga baay guddeeg bëccëg yaram bay dal.
Guddeeg bëccëg yaram bay dal Baraamu.
Kasom ga moo yare ay noonam.
Kasom ga moo yare ay noonam.
Caabi janga baay guddeeg bëccëg yaram bay dal.
Guddeeg bëccëg yaram bay dal bay.
Sidi Baara amma yow mi xamut baram bëgg laajte.
Bëgg laajte.
Demal dara xool, jënd nañ leen, jéng nañ leen.
Jënd nañ leen, jéng nañ leen.
Ngir weddi Baara amma fas yaa ngi, mbaam yaa ngi, xar yaa ngi.
Xar yaa ngi foofu.
Bëy yaa ngi nii daaw, ganaar yaa ngi ñu daan lewetoo gaal. Sidi Baara amma xaybul musumin mi kaabal mi.
Kaabal mi.
Baayay mbaabulaan sirul xaqi ñëw nga soodaan.
Sirul xaqi ñëw nga soodaan bay.
Ummul kitaab mbër mi ko doon.
Ko doon.
Tëril ma say maam Baraama yaay ruhul azam.
Baraama yaay ruhul azam.
Ummul kitaab mbër mi ko doon.
Ko doon.
Tëril ma say maam Baraama yaay ruhul azam. Sidi Baara amma ahlu Suudaan ragal leen Yàlla. Bii baa ngi leen di fit, ku xamut fit gi lab ci waylun. Sidi Baara amma ku fit gi jàpp fekk la ci weti. Laaw la moom loolu moom mbindeef këram waylun.
Moom mi def këram waylun.
Sidi Baara amma jàng wuy jay borom muy funki. Ni band buñ door woowa jàng noonu la gëm leen. Sidi Baara amma jàng wuy jay borom muy funki.
Muy funki.
Ni band buñ door woowa jàng noonu la gëm leen. Sidi Baara amma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 La ilaha illallah, la ilaha Bay Barhama Allah, siwaati zaati Bay Barhama Allah, Allah, siwaati zaati Bay Barhama Barhama Bay Barhama Badrul Huda Barhama Bay Barhama Bay Barhama jar naa woy ba dee. Ñas muy dundal xol yi dañ koy woy ba dee. Bëgg bëgg la Baay Barhama Mam Baay.
Jërëjëf Basir, kontaan nañu ci trop. Wax dëgg Yàlla, si gàtt neex na. Ah, Seydi Gaye, mbuus gi Basir la nga bàyyi mu indi la ko. Seydi Gaye, ñu ngi lay ndokkeel. Monsieur Babacar Gaye, sang bi nee na mu ngi lay wàccee sa wàccuwaay. Nee na jotaay bii mbooloo muñ toll ku yëlif Kër Massar yëpp am nga ci kàddu, waaye nag dañoo oo jaam Yàlla yi pour conférence, ñu bëgg a dugal première partie bi, ndax yow dañ laa boole mbooloo, war nga leen di xutba donte 5 minute la. Waaye dañoo bëggoon Seydi Sow Ganjul Ganjul mu ñëw duur première partie bi, bu paree ñu jox la kàddu gi. Ñu ngi ndokkeel mboolem muqaddam yi, rawatina ñu dëkkee Kër Massar, ñëpp gis nañ leen. Jaase ku ñëw rek mu ne ma diwoo nga ne la, diwoo nga ne. Ndokkeel nañ leen, ñu ngeen wàccee seen wàccuwaay. Sow, bismillah.
Allah.